Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yem? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yem? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.
Réew maay koro ñolle, am ngeen jàmma? Ok, temps amul, attachez vos ceintures immédiatement, temps amul de, yéex ñàkk. Am ngeen jàmma? Talax-lax réew meeg dajj dajj ji lay lay bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play, mi ngi continuer di yor réew mi ci yorin wu rafet. Loolu sénégalais yi nga xam ne ay nit lañ, d'accord nañ ko, kontaan nañ ci. Baye Moustapha Guirassy talax-laxi na dajj dajj lay lay ba ci école waa jàngu bi, def fa discours bu mucc ay. Nee na yéen waa jàngu bi, damaa kontaan ci yéen vraiment. Moi Moustapha Guirassy, je suis très content. Ah, xol bi sedd na nag. Ah, Baye Moustapha Guirassy mi ni muy kontaane baaxul nag. Kii mbaadu daanu, kii mbaadu daanu malaise yow, kii ni muy kontaane baaxul de. Ndax nee na yéen waa jàngu bi, seen école yi ni ngeen di doxale ci laa kontaan. Moo tax yéen ñi nga xamante ne yéen doon yàkkanti seen réew mi ñu sot fi cuuraayu dëmm luppe non luppe de. Baye Moustapha Guirassy siw na ci ndox mu sedd guy, ndax nee na waa jàngu bi seen école yi da cee kontaan, parce que waa jàngu bi seeni école boo ci duggee doo xàmme laayeen, doo xàmme tiijaan, du saay wax, doo xàmme murit, doo xàmme ñaseen, doo xàmme sax jamaïcain, non doo xàmme, parce que ñoom ñëpp seen comportement dafa rafet. Baye Moustapha Guirassy nee na au nom du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, je salue cette manière de travail ci fair play. Ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmma? Maam Jaara noo li dëgg de, noo li dëgg de. Ki ma envoyé xibaar yi mbaa juumul, mbaa duñ ma topp diffamation. Yow Maam Jaara Faam, bàyyi na fam nekkoon. Am nga jàmma? Sunu yaay Maam Jaara Faam yey yàbbi ni man sama carte sànniw ma ko, dama koy dugal ci luy dem, maanaam su may wote damay woteel kuy dem, du ma sànni saab carte. Maam Jaara Faam yey yàbbi ni man Maam Jaara Faam su ma woteelul Ousmane Sonko kan laay woteel? Lëfa ngi ci indi na polémique nag, waaye nag welcome, bienvenue yaay boy. Ku corriger yaa xam ci wa zaahira nag wa baati man. Am nga jàmma? Te boo amee ay nit indi leen, indi leen. Waaw, am nga jàmma? Sunu yaay ii ndeysaan, oh sunu yaay Ami Dia ndeysaan, lii la Youssou Ndour naan làmb ji fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar ba tey. Sunu yaay Ami Dia delsi na ci fee yi nga xam ni moo xewoon ci réew mi, ni man Ami Dia bi ma gisee Cheikh Bara Ndiaye ak Soxna Awa Seck ci biir liste yi, sama xol daa sedd, sama xol daa mel ni wanagu mbott. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma liñ dunda mitti, mu ne ma liñ dunda mitti, liñ dunda mitti. Yéyéyé, ay waay ndeysaan. Sunu yaay Ami Dia nee na ak Sénégal ni mu mettee woon, réew mi souffrir, le président Ali Sène amul benn idée lu dul jàpp doomu aadama yi di tëj, jàpp ay jigéen ñoo xam ne ay innocent lañ, di leen denc ci kaso bi, maanaam cay ŋaam. Sunu yaay Ami Dia ni man Ami Dia, ci lu ngeen xamul te mosuma ko wax fenn, toog naa 20 mois yoo xam ni sama salaire dañ koo coupé. Oh, te nee na man Ami Dia dama daan toog di xalaat naan est-ce que bu ma ñàkkee sama liggéey, sama njaboot duñ nekk ci ay tolof tolof, waaye du ko mujj ñàkk. Grâce à qui? Macky Sall. Tëj lu ko 20 mois amul salaire. Sunu yaay Ami Dia wëlbatiku di ñaaxaat ndawi réew mi ni leen góorgóorlu leen, talax-laxi dajji dajji ñu fal Baye Sonko, maanaam majorité assemblée nationale ci fair play. Lii la yaay Ami Dia woote, ku corriger yaa xam. Nee na bi ma toogee 20 weer recevoir uma salaire, Awma benn galère grâce à waa Pastef, grâce à samay mbokk, parce que famille boo gis rek am na koo xam ne Yàlla suñu borom da koy baaxe te ku baax lay doon. Baax plus baax égal baaxaxee. Suñu yaay ami jën ak sa li nga bind nag, wax dëgg Yàlla, yaay bu na def ak coono. Am nga jàmma. Aysatu Mbaam Xuux Jóob Faal, am nga jàmm mbaa kenn yebu la? Aysatu Mbaam Xuux Jóob Faal yenu na xeex ba de, na nga def ak coono. Làmb ji nga xam ni moo dogoon ci diggante Aïssa Camara ak sunu yaay Marème Faye Sall ca aéroport Maroc ba, Aïssatou Diop Fall yanu na xeex ba. Nee na non, bu ma ci jaaree dañ may bàyyi nag. Aïssatou Diop Fall daa saaga Aïssa Camara ci fair play, nee na ko dinaa uy dinaa i oh. Aïssatou Diop Fall saaga na sunu yaay Aïssatou Camara. Yow ci yan raison? Fatick, Kaolack, nga bi na am jam ñaajo mën a tooñ kepp ak ñu gëj laa dégg ak xew yi. Am nga jàmm? Xam nga ne li ma nekk, xam nga ne li may joxe information moo tax ma lay tudd rek, waaye kon yow doo mais nu may def, parce que cette chaîne fait des investigations sur les faits de la société en comédie, revue de presse, ah luy actualité rek dañ cee war a wax. Waaye nag wax dëgg Yàlla, yow mënoon ngaa ñàkk. Ah, xam da nga actualité rek moo tax mbaam xuux laa def au lieu de Aïssatou Diop, Aïssatou mbaam xuux Fall. Voilà, noonu la demee ci fair play. Ku corrigé yaa xam, boo insister loo ci góobe gar ko. Am ngeen jàmm mbaa kenn yebu leen? Cey Yàlla, ye ye ye, non, lii moom du dëgg moom, lii moom moo lii moom non, waaye lii moom lii mooy fake news la. Sunu baay Ahmed Khalifa Niass, mënuñoo xam suñu noon la, mënuñoo xam dañoo bañ ñun waa Pastef, xamuñu lu xew. Waaye bi ko journaliste bi laajee ni ko élection législative yi ñu dëgmal kan ngay voteel, dañu ko pee bi peeb ñépp. Man xëri ma ne ko lakkum peekum wala ya pee. Sunu baay Ahmed Khalifa Niass nee na pee bi laay voteel, sa carte du ma ko sànni, man it pee bi laay voteel, pee bi. Man xëri setub kocc bi may laaj pee bi ban pee bi ma ko laajee ci ruq bi, ñu ne ma Pastef. Ma ne ko mbaa Baye Ahmed Khalifa Niass dem Nigérien, mbaa Burkinabé, mbaa Mauritanien. Mauritanien am na Pastef de, mbaa kii di voté jee Mauritanie. Am ngeen jàmma. Kàddu yu Baye Ahmed Khalifa Niass yooyu indi na ay polémique fii sunum réew Sénégal, ndax ñii nee nañ Pastef la, ñii ni waaye man li ma jàpp non Pastef lay woteel ci fair play. Sunu yaay Fuuta Tampi, am nga jàmm? Faatumata Njaay nee na ginnaaw bi ngeen waxee ba noppi di lay lay ak seen gémmiñ yu rëy, seen gémmiñ yu yaatu, 12 at ma topp seen ginnaaw naan leen Fuuta Tampi. Vraiment aujourd'hui je suis désolé, je suis à Pastef. Élection législative yi ñu dëgmal nag, wax dëgg Yàlla, ci fair play, ku corrigé yaa xam, ku votelul Pastef man xaw ma koy voteel. Léegi yoon na fa ci cookali xibaar yi. Am ngeen jàmm? Man it question boobu laay laaj: ku votelul Pastef koy voteel? Ah, neen def coono, la séance est levée. Réew mi nag neex na nag, réew mi comme abay. Non, Sénégal nag ko fi suul cuuraay dëmm, non li sotteetuñ ko fi, dañ ko fay suul de. Réew mi dañ koo liggéey. Sénégal dañoo xuloo rek. Waay waay ndaw sàmm, moo tax man temps yi may wut paasu Inde dem ci Budaa yi man. Ah, réew mi daa wóor.
Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yam? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.